Fass, xam nga ku ne xam na diggante Sidi Jamil ak waa Fass yi.
Seydi Mouhamadou Moustapha Ak waa Fass.
Waaw.
Seydi Mouhamadou Moustapha nga xam ni mooy taawu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, bàyyi ko woon Tiwaawoon ñëw Fass, Serigne Babacar teg ko fii. Seydi Jamil nga xam ni Jamil xam nga mu ngi tudd Seydi Mouhamadou Moustapha, mais Cheikh El Hadj Abdou moo ko tuddee woon Jamil, ndax taar gi yaa gi newoon ci moom. Waaw, taar gi newoon ci moom ak baat bu neex ba. Ndax Seydi Jamil moo ko El Hadj Abdou ñoo daan wayal Serigne Babacar Sy. Waaw, moom itam nekk fii, li mu defar kenn xamul nu mu toll, Alaaj Pap, macha allah.
Macha allah. Wallahi wallahi. Turandoom nag moo ñu fekk si ci plateau bi di Sidi Jamil Ndiaye bu Moustarchidine li Subani. J'espère que maa ngi koy lire comme il faut.
Li subaani, waaw.
Macha allah, sang bi ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Ñu ngi jëm nag ci gàmm gu mag ñu koy amal ca Fass Delorme, incha allah ëllëg la ci samedi bi, di hommage boo xamee ni ñoo ngi ko jagleel Serigne Moustapha Sy Djamil ak Serigne Mansour Sy borom daara ji, di gàmmu bu am solo boo xamee ni waxuma waa Fass rek, waaye àddina bi yëpp ñu ngi koy wàcc incha allah ëllëg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen masawu coono, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mi borom jégal, Yàlla na Yàlla boole jégal.
Allahumma amiin amiin.
Di jël seen si nuyoo bi ak ziyaara bi ak sëñ Pape, di nuyu sama soppe bi sëñ Pape Hann, di nuyu sama soxna yu tedd di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla guddal seen fan.
Amiin yaa rabbi, amiin
Di leen jaale ci fi génn àdduna muy Seydi Lamine, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla teeru ko, teral ko, barke yonent bi sallallahu alayhi wa
Amiin, bokk lépp inchallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallam. Di nuyu nag soxna si dama koy suivre tout le temps, wax dëgg Yàlla.
Soxna Besel,
Jërëjëf.
Ruq yeeg ruqaat yi muy wane ci réew mi.
macha allah, macha allah.
Wallaay.
Ñaan Yàlla, Yàlla na fan wi gudd, barke yonent bi
Amiin baay.
Amiin yaa rabbi, amiin allahumma amiin amiin.
sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Pape, ñu fa tabarakallahu muy bis bu rëy boo xam ne nii sëñ Mansour Sy Djamil moo ko woote ci ndigalam, ndigalu baayam Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour nga xam ne mooy xalif général des Tidianes. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, wéral
Amin amin
Amiin baay, amiin.
seeni cër, barke yonent bi sallallahu
amin
Sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi wa sallam.
amin.
Di bis boo xam ne nii sëñ Moustapha Sy Djamil moo ko tàmbali woon. C'était en 1993.
Yàgg na.
Yàgg na lool. Dafa sos daayira bi 1968, tudde ko Moustarchidine li Subbaani ahli tariqati Tijaani.
Est-ce que
C'était en 68, grève 68 moo amoon en 68. Ndaw yi jaaxle, sëñ Moustapha ne man xaaral ma rawale ndaw yi, daal di tàmbali daayira bi 1968. Préparé xale yi ba 1993, mu defal leen premier tour national 1993.
est-ce que
Ñu pare ci 1993, mu ne ah, mbir mi de tegu na ci yoon, pousse mu dem rek moo ci des. 2 mois après mu génn àdduna.
est-ce que
Bis boobu nag moo dellu si. Bis ba mu génnee àdduna mooy le 8 décembre 1993.
mooy le 8 décembre bi. Ah, macha allah, macha allah.
Sëñ Mansour tam génn àdduna le 8 décembre 2012.
Xam nga, waaw, wax nga dëgg. Xoola boobu tombé.
Kii 11h ci guddi suba sëñ Moustapha, sëñ Mansour 11h ci guddi.
Kii 11 heures ci guddi. Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que
Ñoom ñaar ñu bokk Sëriñ Babacar Sy.
est-ce que
Ñoom ñaar ñu bokk jur Sëriñ Mansour Sy Djamil.
est-ce que
Est-ce que
Kii jur ko, tarbiya ko. Sëñ Mansour borom daara ji wax ne man sëñ Mansour mooy sama doom, mooy sama taaw. Wax ne ay doomam yépp, képp ku xoolul Mansour man xooluma.
est-ce que
Ndax Mansour mooy taaw bi nga xam ne ni mooma taaw.
est-ce que
Moo woote bis bu rëy boobu nga xam ne nii Sénégal gépp nag, Pape Cheikh, ñoo ciy ñëw. Ñëpp lañ ci woo. Ndax ça fait 6 mois ñu ngi wër ci réew mi. Fu taalu bi nekk fu ne dem nañ fa woowu ji la pour ñu ñëw daje si bis boobu. Ndax bis la bu rëy rëy boo xam ne nii njaboot gépp ñoo fay daje. Ci teewaayu xalif général des Tidianes ak porte parole sëñ Pape Malick Sy. Ñuy woo bépp jullit, di woo bépp taalibe. Programme bi nag,
Waaw, ci laa bëggoon ñëw sax ak waxtu bi nga xam ne ci lay tàmbali.
kay ngo waaw kay bàyyi. Programme bi daanaka mu ngi tàmbali samedi ci suba. Ndax samedi ci suba ñun ñëpp dañuy dem Bargny. Ñun ñëpp dañuy dem Bargny.
Ci suba.
Waaw.
Waaw, suba ci suba.
Toggal gan yi nga xam ne ni ñu ngi jóge ci biir àll bi di ñëw. Xam nga ne dañuy fajaru, dañuy ñëw. Te dañ leen di toggal añ Bargny. Incha allahu taala Bargny dañuy def escale. Ñu teeru leen, teral leen, ñu añ ba suur, ñu jox leen ataaya ak naan ba ñu dal. Ñu jël convoi bi départ ñëw jëm Dakar.
Ñëw Dakar.
Convoi bi door a départ dëgmal Dakar. Ci ngoon gi fekk sëñ Mansour ak njaboot gi ñëpp waa Dakar génn di leen xaar. Bu ñu ñëwee défilé biir Dakar, ñëw Fass, jaar Fass défilé wàcc, sëñ Mansour teeru leen, teral leen, ñu jóbbu dal yi, yóbbu leen ci dal yi, dalal leen, reer, ñu reer ba noppi, dallu ba noppi, ñun ñëpp nag ñu door a génn nag jëm tànt bi pour fas yéene fanaan ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah. Oustaz, loolu suñu gàmmu la.
Loolu sunu gàmmu la, Alaaj Pap, ca ngay xam ni mag ñi daal, Alaaj Pap, kenn duñu Kenn du ñoom, waaye réew mi ñu baax a ko dëkkee.
Waaw.
Waaw, waaye gërëm sunu mag ñi nga xam ne ñooñu gindi. Fexe ba nu xam Yàlla, xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye Seydi Mouhamadul Moustapha moom kenn du moom. Moom nitu Yàlla la woon boo xam ni jéggi na dayoo, moom Seydi Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu. Waaye rak mbooleem rakkam yi li tàmbale Seydi Mouhamadul Mansour, Serigne Cheikh, Serigne Abdul Aziz, Sëñ Pape Malick, Sëñ Bay Mansour ak mbooleem rakkam yi ba ci Sëñ Maodo, Sëñ Babacar Abdul Aziz, amuñu sago kenn ci Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil.
Wallaahi.
Waaw, nga xam ni la ko waykat arab waxoon ne ko jamilu xaalin lahu jamilu tasmiyatin. Waaw, ne ko ku taaru la ci jëmmam, waaye turam bay tur bu taaru la. Ndax Seyd Mouhamadul Moustapha ñaan daal xalifaam bi sëñ Mansour, Yàlla yokk ko dëgëral.
Est-ce que
Ndax moom itam fu baayam defoon benn rek, def na ko fukk. Ndax amul toogaay, sëñ Mansour fu ne ma ngi fay dem.
Fa ko bàyyam ba tegoon jógu fa ba tey.
Jógu fa, mi ngi noonu.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, kuy njaboot Seydi Mouhamadul Moustapha ne ci àll bi, Sëriñ Mansour dem na ci yow.
Wax jàngoog.
Waaw, waaye njabootam gi ñoom sëñ Moustapha mi Njaay mi, ñoom itam kenn amul seen fay.
Macha allah.
Coono yu ne ñu ngi koy jànkonteel pour nit ñi gën a
Enveloppe bu sama papa Maodo moom maa ko nar a indi moom. Moom bu leen ko sonal, bàyyi rek ma dem këram récupérer enveloppe am, escale sama kër, bàyyi fa dépasse doog a ñëw.
Sëñ Maodo rek yóbbu ko. Waaw,
Parce que ñun gàmmu gi yàgg nañu ko, buñ ci daawul dem sax dañu daan fréquenter Fass, côté kër maam góor gi Ndiaye, kër ñoom Mounas Ba, Moussa Gueye bëri doole, kër ñoom Eva Mbaye.
wallaahi.
Donc ñun bu ñu daawul dem ci gàmmu yi sax, lekk yi daf ñu daan fekk ci kër gi ñu doon fréquenter. Donc du coup gàmmu gu am solo la goo xam ne ni daal defe naa sa teewaay bii ci télé bi woote la pour ñi amagul sax seen carte.
Wallaay, la woote la pour képp koo xam ne nii rek dégg nga ko.
Waaw. Waaw.
Ndax Serigne Moussa comme ni ko sang bi waxee léegi, mooy jëmm ji nga xam ne nii moom la Seydi Serigne Babacar Sy dencoon Ndakaaru. Te denc mi Ndakaaru mooy Serigne ba Seydi Hadji Malick day waaj a génn àdduna, ne Serigne Babacar Sy fokk nga sori ma.
Est-ce que
Mu ne ko ndax ma dem Ndakaaru? Mu ne ko Ndakaaru dama fay liggéey, ca la ma fay liggéey noppee
macha allah, macha allah, macha allah, macha allah, macha allah.
tey waaj pour génn àdduna. Moo tax bi mu génnee àdduna, Serigne Babacar Sy dafa jël Serigne Moustapha indi ko Ndakaar. Moo tax boo ko waxee mu ne ana dencu Seydi Hadji Malick.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Sëñ Moustapha toog na Dakar ba Sëñ Babacar Sy génn àdduna, sëñ Moustapha delluwaatul Tiwaawan, ndax jotul ndigalu sëñ Babacar Sy ne ko ñëwaatal Tiwaawan.
Est-ce que macha ko dellu. Waaw, wallahi, wallahi.
Comme que sëñ Babacar neewu ko ñëwaatal Tiwaawan, toog Ndakaar, toog Ndakaaru ba génn Ndakaaru àddina.
Bu faf toog, wallahi. Macha allah.
Kooku nag moo woote bis bu rëy boobu nga xam ne nii waykat wa nee na ko hamdan li man xat xat sana bil Mustafa najjul xalifati waarisi
Barakallah.
Macha allah. Ah, jërëjëf Sidi Jamil, kontaan nañu Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa.
Kon programme baa ngoogu ëllëg lay doon ca Face de l'Orme. Incha allah bu ngeen demee Bargny ñibbisi daal di accueillir gan yi foofu ca Fass, di gàmm gu am solo goo xamee ni dinañ ci hommage al Serigne Moustapha Sy Djamil ak Serigne Mansour Sy borom daara ji. Balaa ñuy jàll ci Baye Fall yi nag, am na beneen gàmm goo xamee ni ëllëg lay am ca Géejawaay. Pour ñu mënul ñëw ba Fass, gàmmu Géejawaay yi dañu koy amal donc suba Géejawaay amoo 4, muy grande nuit du prophète organisée par Maodo Kande, Maodo Kend, Maodo Kend wala Kandé, defe naa Maodo Kandé la bu Géejawaay amoo 4, Maodo Kandé la defe naa, Maodo Kandé. Donc Géejawaay amoo 4 suba la. Ñu ngi ci woo ñëpp di gàmmu gu am solo boo xamee ni gàmmu annuel nuit du prophète Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, organisé donc par Maodo Kandé ca Géejawaay amoo 5.
Sallallahu.
Donc ñu ngi ci woo mbokk taalibe yëpp ak képp koo xam ni rek yaa ngi boori Géejawaay, nga mën a fekkee gàmm gu mag googule ñuy amal ak kii di Maodo Kandé samedi 8 décembre suba ca fi nga xam ne ni moo di Géejawaay amoo 4 le.